Ñu ngi leen siyaar baax a baax, tey siyaar Bambilor Info gépp ak mboolem ñi koy siifur, te ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ak mboolem njabootu lislaam gi yëpp. Waaw, fii ci Bambilor nag, ci kër Serigne Touba, ñu ngi koy waajale ni ko Serigne Touba diglee rek, mooy gàttandu ko, gunge ko, maanaam gàttandu ko, dalal ko, gunge ko. Ndax gan ku ko fonk noonu nga koy def ak moom, mooy da nga koy gàttandu, dalal ko, gunge ko. Màggal Tuubaa nag mooy sunu feet ñun murit yi, ndax moom lañu Sëriñ Tuubaa sant ci ñu ko santale boromam, ci santale boromam nag ci jaamu Yàlla ak bernde, muy jàng alxuraan, jàng xasida, def salaatu ala nabi yu bari, def istixaar yu bari ak bernde. Loolu nag moom lañ sant, moo tax ñu di ko gàttandu bi weeru terew ba léegi rek, ñu di ko gàttandoo ci noonu, ci jàng alxuraan, jàng xasida ak bernde, jëmale ko ca dëkk ba. Te lépp nag ne ko Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké daan fàttalee rek, ne ñu màggal ko ci sunna, ndax taxasimu bi sunnati yaxooduna li jannati bi tiyaadil minnati li muxlisin muhassami. Maanaam màggal ko day ci sunna, day dolli ay xéewal, di wommat nit ki, di ko jëmale àjjana. Màggal la goo xam si ne waa àjjana ci boppam dañuy yëg ne 18 safar bu yegsee, dañuy xam ne day ràññiku ci ñoom, ba dañuy yëg ne tey la màggal Tuubaa ci àddina. Àjjana yi tamit dañuy wax ne jenn jaamu Yàlla dong fa am, muy ak cant, te cant googee la ñu Sëriñ Tuubaa woo rek. Loolu mooy màggal ko. Bu ko defee itam fii ci Bambilor ñu ngi koy ànd ak mboolem jullit yëpp rek, ndax Sëriñ Tuubaa kat woowut jullit yi rek, woowut nit ñi rek, woowut malaayka yi rek, woowut jinne yi rek, déedéet. Maanaam dafa wax ne képp koo xam te ne sama mbég sa mbéga, saa yi bisu màggal Tuubaa 18 fan yegsee ci weeru safar nag, ma ci sant la sama borom. Kaay leen sant la ma sama borom nag, mel na Sëriñ Tuubaa lañ ma si dégg mu wax ko. Te bis bi muy sant la ñu woote ñu sant la ko boromam mooy bis bi mu demee ci natt bi. Waaw, yaakaar naa bu fekkoon ne dafa woote bis bi ñu jógee ci géej gi di ko feete comme Daaru Salaam rek, nga ne waaw, waaye moom boobu da koo digle may ko maam Seex Anta. Waaye bu dee màggal Tuubaa nag moom da koo def ba noppi, da koo def lu wax ne képp koo xam si ne sama mbég sa mbéga, saa yoo seetee na nga ko defee nii, mooy sant Yàlla, sant le ko Yàlla boromam ci jaamu Yàlla ak bernde. Waaw, loolu mooy solos màggal gi. Fii nag dañu fi départ muy Bambilor ci kër Serigne Touba gi, def convoi bu mag incha Allah, bu desee 3 fan, muy gaaw la 3 incha Allah. Fii lañu war a départ fii ci buntu kër Serigne Touba gi. Convoi bu mag la ñuy def, oto yu mag yeeg oto yu ndaw yeeg yëpp ñu départ wuyu ji Sëriñ Muntaxa ca woote bu mag boobu nga xam ne moo fi nekk Serigne Touba, ànd ko moom ba mu jeex incha Allah. Waaw, loolu lépp bàyyi nañ ko xel, bokk na ci programme màggal gi, ndax mbas mi moom mbindeefu boroomam la rek, ñuy mbindeef suñu borom, mu nekk ci ndigal, ñu nekk ci ndigal rek. Waaw, waaye nag li nga xam ne way borom këri docteur yi, médecin yi moom lañ digle ci wàllu saayir, dañ koy matale ni ko Sëriñ Muntaxa digle, mooy mesures barrières yi, muy takk masque, képp kuy ñëw nga takk masque, amee sel bi, wala ngay raxasoo saabu ak eau de Javel, wala nga yor liquide bi sa poche, saa yooyu yëgee ne yaa ngi joxe loxo wala nangam la, nga raxasu ci ak sa loxo. Loolu mooy mesures barrières yi ci wàllu saayir. Waaye bu dee ci wàllu baatin nag moom, Tuubaa lor lenn luy lore amu fa. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa moo waxal boppam ne wallaahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri saa nafin bila dararin. Suñ borom dimbali na ma ba mbindeef yëpp daañu ma topp ci géej gi ak ci jéeri ji, fu mu nekk danañ ma wuy si. Ngir lan? Damay borom njariñ lu ànd ak lor. Mos nañ koo laaj tamit, ab naar da koo laaj ay laaj ne ko damay laaj sa diggante ak sa borom nu mu demee? Mu ne ko jàmm rek a ci dox. Mu ne ko c'est-à-dire jàmm ci dox mooy lan? Mu ne ko suñu borom te lu mu digle def naa ko, musuma def lu muy tere, te lu mu dogal neex na ma. Ñett yi képp la seq ak borom te matale na ko. Moo tax mu ne yomal xiyaam man képp maa sañ a taxaw ne suñu borom loo digle def naa ko te musuma def looy tere. Daan na seytaane ku ko xas ku dul man su ko neexee fayu, ndax def loolu la ci biir loo xam si ne saa yi ci sam xeet delloo rek nga rus. Mu ne ko sa digganteeg nit ñi, sa digganteeg mbindeef yi. Mu ne ko sama digganteeg nit ñi day ñett képp laa seq ak ñoom, dama leen tooñ, te ku ma tooñ ma baal la, te lu ñu am ma bàyyi leen ko ñoom, ma bàyyi leen ko, te lu ma am bokk ak ñoom. Waaw, loolu mooy lim seq ak nit ñi. Nga xam ne kon jàmm jooju mu am, nga xam ne yorul luy lor, moom Sëñ Tuubaa yorul luy lor.
Njariñ lu àndut ak lor la joo xam si ne maanaam képp ku jëm Tuubaa war ngaa rafet njort ci sa borom ne yaa ngi wuy ji Yàlla ni kuy dem màkk. Waxa jatan li man bi defin irtada, waxu jatan li man bi waxa jatan li man bi defin irtada, waxu jatan xalaa mu xaalifin xadaa. Na nga def sama woote Tuubaa bi, képp ku mënta dem màkk ëllëg muy aw layam, maanaam bu ñëwee màkk Tuubaa rek mel na ne dem na màkk. Mu dégg nga si nga dégg si Musaa Ka la dama waxoon ca Matlabul Fawzayni, loolu laa waral màggal ga doona may ni. Moo tax ku màggal bi su tukkeem ba aj nga, umra nga, jihaad nga, am nga yool ba. Moo tax mbas mii fi am nag dañuy ñaan ci barke Sëñ Tuubaa ak màggal gi nag Sëñ Tuubaa jële ci lu gaaw ci barke bayit ba mu waxoon ne araani al xaakim fi balaaya xaafiyatan nihmal xali mawlaaya. Nga xam loolu bayit boobu ma nga waxoon ca njaareem, ca mbas mu yàgg ma fa amoon ca jamonoy njaareem. Sëñ Bay Jaxate ñaax ko naan ko boo waxul sa nit ñaa ngi jeex, mbas maa ngi rey nit ñi nangam sàng. Mu ne leen xej boroomam day du caagi ne da ngeen ko tege, du caagi ne maanaam lu ko neex la Yàlla def. Xëj boroomam dëgg mooy ko xam lu Yàlla def rek neex na ko. Waaye dinaa ci diisoo sama borom, maanaam ba mu diisoo ak borom nag ci la génne suñu borom wax na ma ne wan na ma ne maanaam balaa bi jeex na. Araaniyal xaakim fii balaaya xaafiyatan nihmal xali mawlaaya. Bay doo nag Yàlla nag ko suñu borom rafaatalewaat ñu ko, jeexal fi balaa bi fi nekk muy mbas mi koy diis na fi ci daraje Mustafa sallallahu alayhi wasallam, barkeb Xaadimu Rasuul. Ñi ngi sant bu baax yi tamit maanaam njiitum réew mi comme ni ko Sëñ Muntaxa waxee, di ko santale Sëñ Muntaxa bu baax, ndax ñun amuñ lu dul Sëñ Muntaxa tamit, ndax taxawaayam ci njaboot gi ak ci xew-xew bi ak ci mbas mi rafet na lool comme ni ko Sëñ Muntaxa waxee. Jàppale na Sëñ Muntaxa ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, jàppale na ko ci baax a baax. Ñun tamit ñi fi nekkal njiitum réew mi du honorable député maire Ndiagne Diop, moom tamit jàppale nañu moom tamit ci liggéey bi ñu liggéey Serigne Touba bu baax a baax, jàppale nañu Serigne Touba moom bu baax. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di sant mbokki taalibe bi yëpp ak mbokki jullit yi ak Bambilor gépp ak li ko wër. Waaw, mbokki taalibe yi, marché bi ñu daan def li tax defuñu ko ren ci ndigalu sëriñ bi rek la, muy xumb xumb yu ëpp yi ñu ko xawoon koo dawan dalandi ba màggal ga ak jàmm, Yàlla jeexal mbir mi tàkk. Ndigal loolu ci lañ nekkoon rek. Nga xam boo xoolee conférence yu bari yi ñu daan def ci màggal gi ci comité organisation màggal Touba, léegi ci par internet dañ koy def, mooy kenn ku ne mën ngaa toog fi nga nekk ñu def conférence yi. Léegi nag comme ndigal dafa yaatu te ñu nekkal Sëriñ Muntaxa fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi di joxe ndigal loolu, dañ ko war a jëfe, mooy ñu waajal ko ci comme ni ñu ko defee léegi rek, jàng kaamil alxuraan, ñetti kaamil alxuraan, jàng xasida, yóbbaale yar, ndax yar mooy li ñu mën a jariñ foofu, ndax lu ne rek mën naa am ñu boole ko loola toroxal nit ki ba mu desub yar. Suñ Bay Jaxate nee na ab yar danay tax ñu fab nit na tegg ca kaw, waaye ñàkk yar danay tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw. Kon nag li ñu war a waajal Màkka nañ war a waajale màggal Tuubaa, mooy suñu borom dañoo wax ne na ngeen waajal wa tazawwadu fa inna xayra saadi taqwa, maanaam bu ngeen di dem Màkka na ngeen wut yóbbal, na ngeen waaj waaj tay mu ne ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu koom-koom, ci wàllu xam-xam, ci wàllu gépp. Waaye nag na ngeen waajale sax ba ci yére yi ngeen sol, ndax foofu mën naa tàng wala mën naa sedd, na ngeen waajale loolu. Waaye nag nee na ngën ji waajtaay mooy ragal Yàlla, mooy taqwallaahi. Ñun ñiy dem Tuubaa nag war nañoo di jiital loolu, mooy ngën ji wàccaay mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy bëgg Sëñ Tuubaa gu wér, boo xam si ne maanaam jëmmi Sëñ Tuubaa ji képp moo tax ngay màggale, nga xam ne lenn luy lor nit wala lenn luy lor doo ko fa jéem a def. Kon nañ yóbbaale sell googu, xam ne suñu borom kat Sëñ Tuubaa da koo liggéeyal ba mu fay ko, te ba Sëñ Tuubaa di liggéeyal borom day naxu ko waru ko, waaye suñu borom tamit naxu ko waru ko. Waaw, kon nag maanaam loolee mu woote nga xam ne ku dem am ca pay ga, am ca njariñ yooyee, da ngay raxas sa xol ba mu sell. Ndax dañuy wax ne Màkka kat suñu borom dafa wax ne ci alxuraan ne dañuy tere ko fa xuloo, dañuy tere ko fa xeex, dañuy tere ko fa raye, yooyu yëpp dañ koy tere ci aj. La ñuy tere ci aj nag lañuy tere ca Tuubaa. Kon bu fa kenn tux, bu fa kenn naan, bu fa kenn génn armu di def naka su dul noonu, wala bu fa kenn sàcc, bu fa kenn njaalo, ndax dëkk boroom la boo xam si ne maanaam boroom dafa liggéeyal boroom ba mu fayee ko ko. Nit nag doo ko fekk ci dëkkam ba nag di ko tooñ, donte Sëñ Tuubaa nag baal na ñëpp, moom ñëpp lay baal, waaye nag dañoo bëgg suñu njariñu tey ak ëllëg. Kon nañ waaj te sellal xol yi, te raxas ndab yi te dem rooti.
Loolu daal mooy mbir mi.